Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg yi, digg bëccëg yi, bokk na ci ponk yi gën a fës ab accident bu méttee métti bu am tey jile ci suba ci diggante Podor ak Ndioum. 11 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakken. Benn kaar Njaga Njaay ak beneen woto ab minibus ñoom ñoo mbëkkante. Matam moom ba léegi ndox yi lëjal leen huit ginnaaw ñaari nit ya ca faatu démb ca taw yu méttee métti. Yoon yu bëri dañoo dagg foofule. Dinañ ci indi ay leeral ak suñu ndaw lañu fa teewal di Ali Bandel Niang. Jàngoroy Covid 19, mbas mi di wëy di lor ay doomi aadama, di faat ay nit ba léegi. Ci bilan bu mujj bi ñu jot, juróom-ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakken. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum paj mi, moom mi doon wër ci ñiy defar oxygène, nee na nag bis ni ki tey oxygène kenn dootu ko jëndati, même sax ci privé bi, maanaam ci clinique privée yi. État bi moom moo ko fas yéene jël en charge. Ñu jàpp it ni oxygène boobule niñ ko soxlawee bëri na loolu, ba tax na dem nañu ba ca centre de traitement des épidémies ba ca Diamniadio. Directrice ba di dalal xel yi ne loolee lépp luñ ca soxla ñu ngi koy am, naam sax ñi fa tawat bëri nañ. Loolee lépp tënk la, mbokk yi, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, juróom-ñeenti nit yu ñàkk seen bakken ci saa si, yeneen ñaar ginnaaw bañ leen rawalee ba noppi. Loolee moo tukkee ci ab accident bu métti bu am tey jëlee ci suba ca diggante Ndioum ak Guédé Chantier ci route nationale numéro 2 ba. Am na ay nit yu bëri it yu ci am ay gaañu gaañu ba ñu rawale leen. Dañ ciy déglu lieutenant Ignace François Ndiaye, nekk bokk ci 53e compagnie bu sapeur pompier, ci jokkoom ak Ousseynou Diop ca Saint-Louis.
Bi 6 waxtu toftale 15 minute, dañu woo pour benn accident croisement Guédé Chantier. Ñu ngi départ 6h17, yegg si fa 6h50. Ba ñu dañoo fekk benn ñaari minicar yu mbëkkante, mbëkkante bu tar sax, bu metti, boo xam ne jur na 18 victimes. Ci 18 victimes yooyu, malheureusement juróom-ñeent dañ fee ñàkk seen bakkan, juróom-ñeent tam am ci gaañu gaañu yu métti. Blessé yi jël nañ leen yóbbu leen hôpital bu Ndioum. Corps sans vie yi tamit, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu déposé leen morgue bu hôpital bu Ndioum. Ci gàttal, li ñu mën a conseiller chauffeurs yi, transporteurs yi, mooy dañ leen di wax ci nawet la ñu nekk, nañuy xool seen pneu yi ak seen essuie-glace yi, te di taw wàññi vitesse bi daal maanaam.
Kon li tax bilan bi yokk mooy ñenn ci ñu rawale am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakken. Ci jamono ji ñu ngi naan kon 11 nit ñoom ñoo ci faatu. Jëwrin bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ci suuf si, moom Mansour Faye, fas yéene naa dem foofu lax foofu sax fi jéyee ji am, ñu ngi ko fay xaar, moom ak naataangoom bi ñu dénk développement communautaire di Samba Ndiobène Ka ak gouverneur bu Saint-Louis. Moom ministre Mansour Faye nag, ci ay kàddu yu mu yëkkati, moom nee na mi ngi fàttali dawalkat yi ci jamono ji ñu nekk muy nawet ak loraange yi mën a am ci tali bi, nii am na yenn yoo xam ne war nañoo wàccoo ak moom, lu ci mel ni teggi seen tànk, wàññi vitesse bi bu baax a baax, te defit ab benn distance bu yaa seen digg ak oto bi nekk seen kanam, ak yeneen mbir yoo xam ne dawalkat yi war nañ ko wàccoo ci jamono ji ngir moytu loraange yooyu le. Taw beeg li muy def ni ay njeexital ca Matam, am na ñaari nit yu ñàkk seen bakken ci kër gu daanu seen kaw. Am na it ay tali yu bëree bëri yu dagg foofu ba dem beeg dikk bi am ay gàllankoor jamono ji. Dañuy jokkoo ak Ali Bandel Ñang mi ñu teewal foofu. Ali Bandel, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Ali Bandel, ndax mën nga dellu si waat ci yàqu-yàqu yi am foofulee ginnaaw?
Mekk moo di dem ak dikk bi, rawatina RN2, mooy route nationale bi nga xam ni moo waroon jóge Ndioum jaar Ourossogui dem wutali Bakel. Bu fekkente ni bële boor chinois yi ci bi entreprise marocaine yi ñoo yore woon liggéey bi, waaye liggéey bi dafa tardé tardé bu jéggi dayoo, ba tax ndox mu taw mu bare bare bi ak dal di yóbbu nga xam ne moo nekk diggante Kobilo jàpp jëm ci loñ mënuñu dem, mënuñu gàllankoor bu lool ci ndorteelu nawet gi ndax.
Ñoom ñoo am ay cas contact, ñaari cas importé fële ca.
Dooree ko tey jilee, ñi amee jàngoroy Covid 19 sonn, ñu dimbali leen ñu noyyi, ñu jox leen oxygène. Bu ñu demee ci bërëb fajukaay yi ñuy fayee foofu, du ñu fay dara ci oxygène boobule. Ministre bi ñu ko wér gi yaramu askan wi moom moo ko wax, Abdoulaye Diouf Sarr, xëy jile xëy tey amal defar oxygène liquide bi. Moom amal sax ni ñoom ko nañ de gestion des mi léegi dina ci bokk boobu am. Fan dinañ leen dalloo 12 fan ci weeru ut bi ñu nekk. Moom Amath Diouf moom moo nekkoon ganu Info du matin. Dañ koy déglu ak Chérif Dia.
En janvier 2020 bi ñuy commencé gis affaire bi di yokk, lañ ne ah, centrale yi mën nañu am problème. Lañ signé deux contrats avec des gaziers, 240 000 mètres cubes pour anticiper déjà. 240 000 mètres cubes yooyu moom lañ nekk di fournir actuellement. Au moment où je vous parle, livré nañ si 125 000 mètres cubes, moo nekk di accompagner les centrales d'oxygène. Malade bu am détresse respiratoire modérée, mais il faut ñu accompagner tuuti mu nooy. Kooku 15 litres par minute lay consommer. Par jour dina la consommer quatre bouteilles d'oxygène, quatre bouteilles boo xam ne 7,5 mètres cubes lay def. Ñi nekk réanimation, ñooñu ils peuvent aller jusqu'à 25, 30 litres par minute. Man dama jël juste pour mu gën a yomb sénégalais.
Voire 50.
15 litres, kuy nana fekkee da ngay jël 15 litres, malade boobu quatre bouteilles lay consommer par jour. Nga jël 20 malade, dina la consommer actuellement, dina la consommer cinq rack, rack bu ne 20 lay def. 100 bouteilles la lay consommer par jour. Imaginez CTE boo am ñaata malade ñoo nekk CTE.
Bouteille bi ñaata mètre cube la?
100 bouteilles, ça fait 75 000 litres.
Voilà, parce que bouteille bu ne 5,5 litres lay def. Loolu mooy la difficulté aujourd'hui. L'oxygène est disponible ci CTI, mais la demande est très forte. On a mis en contribution les gaziers, mais déjà après lañ ne lii mënul wéy, il faut ñu renforcer les centrales d'oxygène. Actuellement, on attend 35 centrales d'oxygène.
Yu bees.
Yu bees, de très grande capacité, 40 mètres cubes par heure. C'est-à-dire 40 mètres cubes par heure, boo ko defee, centrale bu ne mën na charger 150 bouteilles par jour.
Kañ lay disponible?
Déjà le 12 août dinañ si jot ñaar.
Misaal boobule ci bërëbu fajukaay yeeg ni ñu soxlaa oxygène boobule ca centre de traitement des épidémies ba ca Diamniadio, foofule soxla nañ ko bu baax a baax, waaye yëf yaa nga fa. Directrice hôpital ba moom mooy dalal xel yi te ña fay liggéey ñoom daanaka liggéey bi dafa ñëw rek jooru seen kaw ndax cas grave yi dafa bëri loolu. Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb dem nañu ca hôpital bu Diamniadio, rawatina ca CTE ba. Reportage.
Hôpital bi ñu jagleel ndaw ñi te mu nekk sa Diamniadio, maternité bi ñu daal di koy soppar ñi ab bërëb boo xam ne ca la ñuy fàcc ñi nga xam ne dañoo amee jàngoroy coronavirus. Couloir yi tey jii kenn nekku fi. Ca premier étage ba, 36 nit ñoo xam ne seen cas doy na waar lool ñoo fa tëdd. Fii juróom-ñeenti nit ñoo fi faatu ginnaaw bi troisième vague bi commencé ba néegé ni. Raw gàddu gi nag ñu ngi ko jël ci weekend bi, juróomi nit ñoo ñàkk seen bakkan. Coordonnateur adjoint bu CTE bi, xar kanam gi sonn lool la, mu ñuy xamal ne ñooñu faatu dañoo dajale woon ay jàngoro yu bëri.
Par exemple, boo xoolee dossier bi ci décès yi ñu am, ci la bokk. Mi ngi am 75 ans, mi ngi am tension, mi ngi am diabète, mi ngi am AVC depuis 6 ans. Te atteinte bi tamit dafa sévéroon ci poumon yi, 75 % poumon yi virus bi daf ko laal. Pour dire que malades yi vraiment, ce sont des malades qui sont pas faciles à gérer, neexuñu gérer quoi.
Moonte ñenn ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñi nga xam ne dañoo amee jàngoroy coronavirus te ñu yóbbu woon leen foofa, li ñu jàpp mooy ñàkk oxygène rek moo leen faat. Di ay tuuma yoo xam ne directrice bi daf koo dàq. Moom mi sax mu ñuy wan bërëb bi nga xam ne fa la ñuy defaree lii di oxygène bi.
Li may assuré nit ñi mooy fii nii à Diamniadio, problème oxygène amu fi. Ñi ngi fournir oxygène bi, Air Liquide ñu ngi ñuy jàppale, ñu ngi ñuy envoyé chaque jour des bouteilles d'oxygène pour pouvoir booster la centrale d'oxygène. Booy xool ñi médecins généralistes yi, ils sont au nombre de 11. Am na quatre médecins DS anesthésistes yoo xamante ni ñoom it ñi ngi fi di leen jàppale chaque jour.
Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi jamono ji sonn nañu lool la, te li leen di gën di naqari mooy nit daal di fay ñëw war a faju, ñu daal ne ko dellul ndax amuñu fu ñu la tekk.
Am na ñu fi andi seen yaay, ñoom ñëw nañ fi.
Directement, parce que nee nañ wër nañ ba sonn, amuñ place. Dem nañ hôpital, pratiquement hôpital Dakar yëpp, mais amuñ place. Bi ñu yegsee fii, bon, mère bi fekk sonn na, mi ngi am détresse respiratoire bi ñu ko xoolee, mais ma ne leen place amul. Mais tombé am koo xamante ni xaw ñàkk na bakkanam ci même moment yooyu, ci circonstance yi ñu obligé ko jël.
Ngir nag noppal leen tey te yombalal leen seen liggéey, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu pàcc di sàkku ci askan wi ñu dem ñoom ñëpp daal di ñàkku ji.
Ñaq boobu lee nga junju, Abdou Diouf Diagne, fële ca Thiès, rawatina ca université Iba Der Thiam, étudiants yi yu bëree bëri dem nañu ñàkku ji. Directeur centre régional des œuvres universitaires moom moo taxawal campagne boobule ngir étudiants yi mën a ñàkku, waaye tam mu leen di ñaax bu baax a baax ci loraange yi mën a tukkee ci Covid 19. Reportage Cheikh Anta Diop Seylatia.
Fexe nu ñu mën a jàmmarloo ñetteelu wàgg coronavirus bi, loolee tax nag centre régional des œuvres universitaires bu université Iba Der Thiam bu Thiès jóg nag ak i pexeem, amal ab campagne jëmale ko ci liggéey ci université bi.
Mën naa jël sama dose vaccin, donc fagaru tamit ñoo jege.
Jox nguur loolu moom lu yëf yi nit sax 500 doses yi amoon, gis nga jeex na bu yàgg ba nga xam yeneen mën koo.
Campagne vaccination régional des œuvres universitaires bu Thiès door ko ne étudiants yi nee nañ dugal nañ ci seen gën a wéyale la xeex bi ngir nag jàngoro ji.
Bi ni mel.
Ponk ci xibaar yi muy ñaare ONU Femmes bëgg te ñu jàpp may bi am leader am nañ ci xalaat, dañoo bëgg ci réew yi jigéen kéem kattan ba nekk njiitu réew. Buñ ko defee naka noonu, seen ak seen yelleef dinañ ko sàmmoo na mu gën a baaxee. Ñoom dañ doon amal ab assemblée générale ca Petite Côte ba. Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye.
Fitnaal ci néegu sëy, faat, xarafal di ay jafe-jafe yi nga xam ni soxna yi ak xale yi jigéen ñi moom la ñuy jànkonteel. Bu ñu sukkandikoo ci ONU Femmes, ñoom sax ñuy ñaax kilifa yi ñuy teg ay daan yu metti ci lu jëm ci fànn googu.
Il faut qu'il y ait des lois pour réprimer les auteurs.
Faaw mu am ay daan yu metti yi nga xam ne dañ koy teg képp ki nga xam ne da ngay mettital jigéen, waaye tamit ñu sensibiliser nit ñi ba ku nekk mën a xam loolu du lu gën. Fu mel ni Sénégal am na loi, waaye nag ngir soppi jikko yi faaw ñu amal ay sensibilisation yu tàkku.
Mais la loi seule ne suffit pas pour changer les mentalités.
Ci ñeenteelu assemblée générale bi nga xam ni soxna yu nekkee Afrique de l'Ouest daje nañ ci, am nañ ci tamit ay défis yu bees yi nga xam ne moom la ñu bëgg, mooy fexe ba ci Afrique fii ay soxna yu bari mën a nekk ay njiitu réew.
Nous avons eu l'exemple.
Ci Sierra Leone am nañ ci exemple, ndax jigéen mës na leen jiite. Gis nañu jigéen bu jiite réew nu muy mel. Donc tey jii nii ñu nit taxawaay boobu la ñu war a mën a am ba nga xam ni réew yu bari ci Afrique jigéen dina fa jiite. Loolu nag du yomb, waaye ci la ñuy dox.
Les choses réalistes sur nos différents territoires.
Soxna yooyu nag di yokk di ñaax kilifa yi ñu fexe ba nga xam ni dinañ def seen kéemtalaayu kàttan ba jafe-jafe yi nga xam ni soxna yi ñu ngi koy jànkonteel ñu mun koo saafaraal.
Ab yokkute bu ñu nemmeeku ci titre de transport yi, daanaka dañ koo ful ñaar ci 4200, daanaka léegi romb na 41 000. Lu ci mel ni wàllum plaque ak carte grise, mu di ab yokkute bu ñu yëngatu ci wàll woowu di ko naqarlu bu baax a baax. Nee nañu ministère bi ñu dénk wàllum transport la ñuy xaar mu wax ci wala mu def ci ay jéego, ndax loolee mënuñoo dund ak moom. Fatou Bintou Konté, Youssou Baro, reportage.
Fi mu toll nii, li nga xam ne moom moo jëm ci wàllub immatriculer sa véhicule wala li nga xam ne moom moo jëm ci wàllub fay ay plaque, dañ ko yokk. Fi mu toll nii, yëf yi dafa jëbe ci li nga xam ne moom mooy tarif bi gën a tuuti doublé.
Xëy benn suba rek ñu ne kat nekkatul 21 600, 41 000, 41 000 la. Bu dee carte grise mutation, 7 500 à 15 000, moto yi 15 000 à 28 000. Donc licence 7 500 à 15 000 francs. Agrément pareil. Lépp loo xamante ni kayit la woon fii, visite technique yóbbu nañ ko de 7 000 à 15 000 francs.
Mu di yokkute goo xam ne ñi nga xam ne moom mooy prestataire de service yi nekk service des mines xamuñu fan la jóge, ba tax ni sax ñuy laaj ki nga xam ne moom mooy ministère bi yor wàllum transport bi le mu wax leen ci situation boobee.
Mais kayit gi ñu won amul dara luy firndeel dara, amul benn responsabilité ci kayit gi, ndax kayit gi gis nga ko, kase nañ ko def ci sobre propriété, amul signature.
Fii ñun Gemalto la ñu xam, Cap Karanga, Gemalto Cap Karanga la ñu xam. Sopre bi ñun tey lañ ko mos a dégg. Nee nañ nag moom moo jënd entreprise bi. Bu fekkee état bi moom moo ko yokk, ne état bi jël ay responsabilités am, ñëw ni ah man kat maa yokk lii.
Ndax ñoom dañoo jàpp ni depuis que société bu bees bi ñëwee fii ci Sénégal ba tey, ñoom prestataires yi dañoo remarqué ni li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum jeunes yi daan defar plaque d'immatriculation dañoo ñàkk seen liggéey, te it saa yu ne ñuy toog rek di dégg yëf yaa ngay yokk.
Xoolee booy yi nii ñii ñëpp fii lañ nekkoon di defar plaque yu bleu, ancienne plaque yi moom la ñu amoon di daan seen doole. Ñu xëy suba dangu lépp jox ko tubaab bi, mu constitué leen en GIE. GIE yoo xam te ni ñoom ñii ñu ci bari fii la ñu toog léegi amatuñu liggéey.
Jot nañoo nag joindre ñi nga xam ne ñoom ñooy société boobee pour nag ñu leeralal ñu ci situation bi nga xam ne jamono ji moom moo jëm ci yokkub tarif yooyee, wante mujj ñu leen a jot.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Ñu dem ba biti réew, rawatina ca Maroc. Foofu nag couvre-feu bi dañ ko gën a yokkaat, léegi 21h la ba 5h du matin, ndax ni fa mbas mi tàmbalee waat di leen lëjalaat ci semaine bi la weesu. Wàññu nañu diggante 4000 ak 9000 ci ay nit yu amee jàngoro bi bés bu jot. Ministère bi ñu dénk wàllum paj mi wala sax premier ministre cabinet ba nee nañu tey ji lay door couvre-feu bu bees boobule, te déplacement yi, maanaam dem beeg dikk bi ci ay diwaan yu ci mel ni Agadir, Casablanca wala Marrakech, nga fay jóge wala nga fay dem fekk ñaqwuloo, daanaka doo ko mën. Ñu egsi ci ponk bu mujj li yëglekaay xëye tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang ak ministre Abdoulaye Diouf Sarr ñoo nga ca yoon. Soleil national xibaar ñu ne njiital suma assistance di docteur Babacar Niang li mu waxoon ne gaa ñi ñoo ngi jël matériel ak équipement médical yu état bi jënd ngir hôpital public yi di ko jaay clinique privée yi, kàddoom yooyee waa ministère de la santé weddi nañu ko, nee nañu amul. Yamuñu ca ndax it porté nañu ko plainte. Tuumay wax lu amul ak taxaw ci tànki xajamal liggéey bi ñuy def ngir xeex mbas mi, loolee la ñu koy toppee moom docteur Babacar Niang. Yéenekaay bi nañu waa ministère de la santé nee nañu li ñu bëgg te di ko sàkku ci docteur Niang moo di li muy wax mu joxe preuve ya. Directeur des infrastructures, équipement ak maintenance bu ministère de la santé di wax ci xët mu njëkk Soleil national ne li docteur Niang di wax loolee mënut a nekk. Matériel yi ñu jënd ngir hôpital public yi mënut a mujj ci clinique privée yi. Vox Populi nañu Diouf Sarr porté na plainte docteur Niang bu suma. Kuréel gii di Avenir Sénégal, Vox Populi nee nañu li ñuy sàkk moo di ñu enquête mbir mi, ndax nee nañu dafa war a leer ñiy jaay matériel yi ak ñi leen ciy jàppaleeg ñi koy jëndaat ca ñoom, ñu teg leen ay daan te waru tayam foofu. Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénk suñu santé réew na taxaw publiquement wax li ci am yépp, bu ko defee waa réew mi yépp dégg. Réew mi quotidien xamal ñu ne waa ministère de la santé saisir nañu procureur bi démb. Nday mbili ji di docteur Babacar Niang ni ñu ci Le Quotidien li ma wax duma ci dindi lu toll ne tarfatal ay ni, ndax lu ma xam la. Journal bi nañu waa Sénégal ko wax ba wax leen ne plainte bi ñuy wax dégg naa ko waaye gisaguma ko. Matériel médical dafa laaj ak leeraange, maanaam traçabilité, te bu dee ci ñu porté ma plainte lay jaare ngir loolee mën a am, maa ngi leen di xaar. Docteur Niang ne képp ku nekk ci dëkk bi xam nga centre Kër Sëriñ bi, boo fa demee matériel médical boo bëgg ñu génneel la ko. Ñu génn fa te dugg ci La Tribune mi xëy dugg ci morgue yi ci réew mi. Mi ngi ñuy xamal ne buuxante bu mitti mu am ci morgue yi ci réew mi, ndax variant delta bi bi mu duggee ci réew mi ak léegi ni nit ñi di dee jéggi na dayoo. Takk bi ci Tribune joxe moo di ci benn semaine rek 100 doomi aadama yu manqué benn corona bi faat na leen ci Sénégal. Ñàkk yi ñuy wax ci réew mi ak ñàkk yi ñuy wax waa réew mi, docteur Tanaxa Ndiaye Dieye dip immunologue vaccinologue mi ngi ciy wax lu am solo ci laas ubbil yéenekaay bi. Nee na kenn mënu laa wax ñàkk bi ñaata temps lay protéger ki ko jël ak dose bu mu mën di doon nag. Nee na it li ñu naan immunité collective, bu ñu ko bëggee ci réew mi à 70 %, il faut que dañuy ñàkk xale yi. L'Observateur ne ko xale yooyu nga tudd sax ko yóbbu tiital leen, ndax pneumopédiatre bii di professeur Demba Ba nee na bu njëkkoon xale yi la ñu doon wax naan ñu ëpp sensu mucc ci coronavirus bi, waaye bi variant delta bi yegsee ci réew mi ak léegi yëf yi dafa sensé. Coronavirus bi mi ngi dal xale yi, di leen sonal, di leen faat. Journal L'Observateur wax nañu it 10 milliards ak 1 yu état bu Sénégal génne ngir jënd ci 30 centrale oxygène ak juróom. Journal Le Quotidien xëy ñu rangaleel ci xëtamu njëkk ay bitéeli oxygène, xamal ñu ne njëgu oxygène geeg ni mu yokkee dem ba jéggi dayo ak ñu bari ni ñu ci laxasee jaan, état bi taxaw na ci régler ko, réglementé ko ngir oxygène bi gën a mën a jàppande ci centre de traitement yi. Defarkati gaz yi ci réew mi sax, Le Quotidien nee nañu soxla nañu leen ci biir comité gestion épidémie bi. Source wa nañu am na ñeenti fournisseurs yi ñu ci jot a réquisitionné, boole ceekit lu ñeel oxygène bi ñuy defaree ci réew mi di production locale bi, yorin wi ak doxalin wi Abdoulaye Diouf Sarr la ñu ko dénk. Enquête dina kay nañu moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé ak action sociale, guddi ñu toll am na lu ko doy sëkk jur jàng ne variant delta bi mel ni fitt gumbar sànni ci kaw nit ñi mooy tsunami bi mu war a jàmmaarlool. Gaa ñi ñoo ngi koy songe fu nekk, di ko songe nu nekk moom Abdoulaye Diouf Sarr, te nag su moytuwul xaxar ak ŋàññi gi ñu koy def ci gestion Covid 19 bi mën naa xajamal ay ambition politique am. Tribune nañu booba Macky Sall a ngi jooy ne moom président problème yi dañu ko wër jamono ji, coronavirus bi fii, njuuj njaaj ak tappale yi ñuy wax ci coronavirus bi fee, inondation yi di mbënn mi ca fa ca des. L'Observateur nañu te nag li ko gën a rey ba mu dee moom Macky Sall moo di dafa wéet ci.
Xeex bi seul général au front mooy def fu nekk mu bay fa boppam. Mi ngi ci mbas mi, mi ngi ci xas yi ko opposition bi di xas, te daanaka ba léegi gisul kenn ci ay alliés ko taxaw ne bàyyi leen jàmbur. Jàmburub Yàlla faatoote na ci kasob réew mi. Xibaar boobe moom la journal Les Échos xëyee ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne benn détenu moo faatu ca kaso bu Bakel. Nee nañu waa ji dafa évadé woon, ñu jàpp ko, duma ko duma yu ñu ko duma mu mitti ba mu jële ci ay gaañu-gaañu jaare ca faatu.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko gërëm ko. Yeneen jotaayu xibaar bu 19h30 jotee lay doon, incha Allah. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Mamadou Ndiaye ci heure bu baax bi li xew ci biir internet. Mbokk yi, di leen ñaanal ngeen yendoog jàmm. Jërë ngeen jëf.